Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal, di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Di nuyu xalifa Daaru Muxti Serigne Khalid Mbacké Ibnu Maam Thierno Birahima Mbacké, di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di ziar bu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki, soxna Maam Faati Souran fii ci kër Serigne Takko. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyoo beeg ziar buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Ser Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Xam ngeen ni niñ ko baaxoo defee ak yéen day waxtu wi bu jotee ci weeru koor gi, ñu fas yéene ànd ak yéen di waxtaane ñi nga xamante ni ñooy yonante yi sunu borom tànn subhanahu wa taala ci biir mbindeefam yi yónni leen. Limu yonante yi yépp leen boole day toll ci 124 000, 124,004 ci ay yonant, muy anbiya ak mursalin yi soo leen boole. Waaye bu dee ñi nga xam ne ay anbiya rekk lañ te duñu ay mursalin, ñi ngi toll ci 123 687, 123,687. Bu dee mursalin la, ñi ngi toll ci 313, 313. Waaye alxuraan mi ngi tudd ci ñoom 25 yonant, muy Seydina Adama, Idrissa, Noohin, Huud, Saalix, Ibrahima, Ismaila, Ishaqa, Yanqoba, Yusufa, Ayuba, Muusa, Haruna, Soibu, Luut, Daawuda, Suleymaan, Salkifli, Zakariya, Yaxya, Ilias, Ilias, Yunus, Isa ibnu Maryam ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Sunu borom wax ne: wala xadd arsalna rusulan min qablika minhum man xasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wa ma kaana li rasulin an yati bi ayatin illa bi isnillahi. Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day sunu borom daf koo xamal ne ko yónni naa limub yonant yu baree bari ca la la jiitu. Njëkk ngay ñëw de yónni woon naa ay yonant, kon du yow yaay yonant bi ma njëkk yónni. Yonant yooye ma yónni nag ñu jiitu woon la, am na ci ñoom ñoo xam ne dinaa la wax ci ñoom, waaye am na ci ñoo xam ne nag duma la wax ci ñoom wala waxuma la ci ñoom. Yonant yooyu yépp nag tey ñu tànn ci kenn ci ñoom bokk ci yonant yi jiitu woon, muy Seydina Noohin. Xam ngeen ne ginnaaw bi Aadama wéyee, am na beneen yonant bu amoon boo xam ne ci doomi aadama yi la bokk, ndax wax naa leen keroog bi aadama di nelaw moom la bàyyiloon ak ndénkaan la, te mooy Siisa. Waaye ginnaaw Siisa it nag ku ñuy wax Idrissa mooy beneen yonant bi nga xamante ni ne ñëw na bokk ci sëti maam aadama yi, waaye it nag bokk ci sëti ki nga xam ne mooy Siisa moom ma leen wax. Tey ma tànn ci ñoom beneen yonant boo xam ne mi ngi ñëw ginnaaw Idris. Yonant boobu nag soriwul dara Idrissa, te mooy Yashut, ñu di ko wax yonant yàlla Noohin. Moom day ma nga juddoo ci réew mu ñuy wax Irak. Xam ngeen ne maa ngi leen doon wax démb ne Idrissa nit ku ñuul la woon, ma nga dëkkoon foofee ca Misra la juddoo woon, te mooy Égypte. Waaye kii may waxtaane tey nag moom ma nga foofee ca Irak. Te kii nga xamante ni ne mooy Qaabil, tam dëgëroon bopp ba ber woon, fekk booba jamonoy waajuram la woon Aadama. Beru googe mu beru nag doon fo ak caaxaan taxoon nag kii nga xam ne mooy Aadama ba mu fiy jógee mu waxoon doomam jooju Siisa ne ko maa ngi lay dénk nga moytandiku njabootu Qaabil, bul jaxasoog ñoom, sa njaboot buñ takk ca ñoom, bu say doom yu jigéen sëy ci say doomam, ndax ñoom dañoo bew, dañoo sànku, dañoo fitirlu, dañoo sel seen yoonu bopp.
Mbir moomu Siisa di sàmmonteeg moom, di sàmmonteeg moom, te xam ngeen ne dund di wéy. Bi mu demee bay faatu nag, moom Siise dafa dajale ak njabootam, daal leen di dollee dénkaat, wax leen ne: maa ngi leen di dénk la ma sama baay Aadama dénkoon. Sama baay Aadama day wax na ne yéen ñi nga xam ne yéene sama njaboot, bu leen jaxasoog mukk njabootu Xaabil, ndax Xaabil day saay-saay la, Xaabil day dafa beru, Xaabil de ay doomam bëggul mukk ñu jaxasoog samay doom, kon na ngeen moytandiku njabootu Xaabil. Bi leen Siisa waxee lool nag, daldi fi faatu, bàyyi fi njabootam googu. Ñuy dem diir bu yàgg. Wax nañ ne dem nañ di sàmmonteeg loolu, di sàmmonteeg loolu ba ay jëmmi jamono. Lim bu bari ci njabootuk Siisa ne ñoom day dañuy dem nag tinul njabootu Xaabil, woo leen nag ñu ñëw nag jéem a soppiku nañu doon doxe, ñu tuubal leen ci Yàlla, ndax xëy na ñoom ñi kat dañoo réer, ku leen gindi ñu gindiku. Ca sëti Siisa ak njabootam nag, lu toll ci 100 nit daldi fay jóge dem ne dañuy jaxasoog njabootu Xaabil ngir woo leen, jubbanti leen, gindi leen. Bi ñu demee am fa diir bu yàgg, gis ne ndekete njabootu Xaabil gi fa mu neex lañu nekk, ñu topp seen bakkan lañ, amuñu kilifa. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fa demoon ngir tuubali leen nag, mujj nag daal leen di fekk si, ndax ñax gu wow ga mujj na lakkaale gu tooy ga. Kon ñoom 100 nit ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon ca njabootu Siise dem di tinu njabootu Xaabil, njabootu Xaabil mujj na leen soppi, ñu far nag mel ni ñoom, gën a yokk rek ca seen saay-saay ga, daan tëgg ka fecc rek ak a fo, di caaxaan rek, amuñu lenn lu ñu jombaleel seen bopp. Saytaane dugg ci seen biir rek, jaxasoo ak ñoom, lu nekk ci seen xel ñu def ko, xalaatuñ kenn, xalaatuñ lenn. Ñu nekk ca loolee, am ci ñenn ca ñoom ñoo xam ne ñu baaxoon lañu, doon leen jéem a jubbanti, doon leen jéem a gindi. Bi ñu demee nag ba nga xam ne ñooñee faatu nañ, muy ku ñuy wax Suwa ak Yanxuus ak Yanxuux ak Nasra ak Wuddan, ñoom ñi nga xam ne juróomi nit lañ ñoo xam ne ay kilifa lañoon foofu. Bi ñu demee nag ba nga xam ne dañoo faatu, te jamono booba photo amut, waaye am na ca ñoom ñu xere ñooñ ñu mën a yett ay jëmm, ñu xamoon seeni jëmm ak nañu meloon ak seeni jeexital, ñu daal di yett ay jëmm yu mel ne ñoom, taxawal leen, di leen xool, di leen fàttaliku. Ci biir loolu nag Iblis ak liggéeyam ak na mu ko mënee daal di fexe ba ña nga xam ne ñoo mujjee ñëw, ñu jaxasoog ñoom ci seen xel yi ba gëmloo leen ne ñii kat ñooy ñi nga xam ne ñoom lañu war a jaamu, ñoom lañu war a topp, ñoom lañu war a wéetal, nañ dem di leen ñaan ngir ñu mën di am suñuy soxla. Bi mu defee lool ci seen xele ca jamono boobee ba noppi nag jaxasoog ñoom, luñ fa ñaan rek dañ koy daal di gis, ñu jàpp ne nag ñii lañu war a jaamu, loolu daal di indi nag njaamum xërëm. Ñeneen ca sëti Siisa ya bañ gisee seen téeméeri morom yooyu dem des fa, ñu laa dajalewaat ñeneen téeméer ne dañu dem seeti ñooñu, ndax ñii kat ba ñu demee ba léegi amatuñ ci ñoom benn xam-xam, war nañoo xam lan moo leen fa téye, ba xam ñoom lañ bëggoon am nañ koom déet. Xanaa buñ amee lañ bëgg nag war nañoo dellusiwaat. Ñu daal di dem fekk téeméer yooyu, muy 200. Bi ñu demee ñoom it daldi fekk mbooloo ma nga xamante ni ñoom lañ seeti, ñu nekk ñu jubadi lool te ñeme woon Yàlla, daan fo di caaxaan, topp seen bakkan, amuñu kilifa, amuñu ku leen di digal, amuñu ku leen di tere. Ñoom bi ñu agsee rek fekk seen moroom yi nekk ci lii rek, dañoo dikk rek ñoom itam daal cay sóobu. Kon ku fa dem rek daal di fay des nag, ñuy gën di yàqu rek nag di wéy. Ñu nekk ci loola rek di fo, di yàq, di fo. Bari wonte nag ñoo xam ne ñu amoon xam-xam lañu, doon ay buxaabakat, di ay xamtukat ñoo xam ne dañu xam lu ñëwagut, ndax Yàlla daf leen a jayoon. Iblis nekk ci seen biir di leen xamal yu ñëwagut. Biñ demee ci seen caaxaan yooyu ba yàgg ci nag, seetkat yooyu daldi nag yëgle xam le ne nag am na kuy bëgg a feeñ ci jamono ji, waaye kooku day bu feeñee yitteem yépp yépp mooy jëm leen a soppi ci li ñu nekk. Loole nag nekk seen mbir mu leen jaaxal.
Ñu nekk ca mbir moomu di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel ba ku ñu wax Yasxut daldi feeñ jamono, te moom la ñuy wax Nuux. Kon kan mooy Nuux? Nuux mi ngi nekkoon doomi Lamak ibnu Mutawaslix ibnu Axnuux ibnu Mahlaayal ibnu Xaynaan ibnu Anus ibnu Siisa ibnu Aadama. Kii de mooy yonentu Yàlla Nuux, moom lañ fas yéene waxtaane tey. Way juróomu jigéen mi ngi tuddoon Xaynuus bintu Raakil. Xaynuus la tuddoon, nekk doomi Raakil. Am ñu ne déedéet, Xaynuus mi ngi nekkoon doomi Kaabil ibnu Moxtawil ibnu Axnuux, te mooy Idrissa. Kon moom sët la ci ndey, sët la ci baay, boo ko toppee daf lay delloo ca Idrissa, moom yonent Yàlla Nuuxin. Yàlla daal di koy yónni ci njabootu Xaabil ak njabootu Siisa ña ca dëngoon. Fa baxasallahu ilayhim nabiyahum Nuuxan wa huwa ibnu xamsina sana. Bi ko Yàlla di yónni nag mi ngi toll ci 50 at. Yàlla daal di ko yónni nag, mu daal di fas yéene daal di woote nag. Ndax Yàlla day li muy yónni ay yonent yépp la ca jiitu mooy tawxiid, kennal Yàlla rek. Benn pas-pas lay doon, mooy Yàlla mooy buur te moo bind, moom lañ sañ a jaam, moom rek mooy ki ñu war a jaamu, moom lañ war a déglu ay ndigal, mooy yónnee. Yonent Yàlla Nuux moom day wax nañ ne Yasxut la tuddoon, waaye turam wi nga xam ne moom la ñu wooyee Nuux day wax nañ ne dafa mës a génn benn bis di dox di dox ba mu yàgg mu romb benn xaj bu ràgg. Nuux xool ko rek mu daal di ree xaj bi. Xaj bi daal di gesu ne ko man ngay ree wala Yàlla mi ma bind ngay ree? Man de binduma sama bopp, bu ma doon bind sama bopp kenn du ma ree. Daal di dem. Bi mu ko waxee lii rek Nooxin daal di tiit nag, ndax xaj ba wax na ak moom. Mbir moomu jaaxal ko, mu di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy bañ tudde ko Noox, nga xam ne ci seen làng mooy tekki jooykat bi. Kon turam woowu di Yasxut nag moom lañ mujj soppi di ko woowee jooykat bi nga xam ne moom day jooy di wonk rek ngir am njàqare ci diggante boromam. Ndax tey kii mu doon wax muy xaj bi di ko ree, xaj bi mujj na wax ak moom te mus la gis xaj bi wax. Waaye bi mu amee 50 at ci la ko Yàlla yónni ci njaboot googu ma leen wax muy Xaabil ak Siisa. Mu doore ak wooteem nag ci waa këram. Fekkoon na am na ñu ñuy wax Saam ak Xaam ak Yaafis ak Kanaan. Kanaan nag moo ci gënoon a dëgër bopp, moom dafa lànk nangut a nangul baayam, topp rek mbambum àddina mi, wan baayam ginnaaw. Ay doomi baayam di Saam ak Xaam ak Yaafis, ñoom déggal seen baay lool, nekk ci wetam muy woote. Nuux tàmbali nag di woo ay jege ñaaleem, di woo ay dëkkandoom, di gën a siiwal woote bi nag. Ndeke waa dëkk bi ñoom lii lañu bañ, ku leen génne ci li ñu nekk lañu bañ, seen caaxaan yi ñu nekk ak seen fom yi amuñu kilifa, nga dikk rekk bëgg leen a génne naan Yàlla ma yónni. Mu leen di woo ndànk, di leen woo ci kaw, di biral wooteem bi népp noo xam ne jàpp na ne bu ko defee dinañ ko wuyu si rek, ñu wuyu si ko. Waaye ñoom lu muy gën di woote rek seenu mbañal ci moom di gën di yokk. Wax nañ ne da ngay gis góor gu màggat gu dox ba toll ak moom, jël aw yatam rek ne ko ko xës ci bopp, waaye sëñ ta fayu, ndax ab yonent la, Yàlla ko yónni, da ko dénk muy muñ ak a maslaa. Daan nañ ko jàpp moom yonent Yàlla Nuux, dóor ko ba naan deena ak deewut, ñu dem bàyyi ko fa. Suñ demee ba woon ko ginnaaw rek, sunu borom day yebal ngelaw su sedd guy, bu ko ngelaw duggee rek mu dal di jógaat. Yonent Yàlla Nuux nekk ci mbir moom rek di leen woo, ñu lànk bañ ko wuyu. Mujj ñoom magi dëkk ba yépp daal di daje nag, ne jëmm ji daal war nañoo wax ak moom, ndax moom barki démb rek la fi, mu bëgg fee indi loo xam ne kenn xamu ko. Daal di koy woo, ñoom ñëpp daal di koy wër, ne ko yow dañoo gis ne fii nga juddoo, Lamak mooy sa baay, xam nañ say maam, amoo fi luñ amut, te yow liñ am sax amoo ko. Nga dikk bëgg fee indi lu kenn xamut, nga ne Yàllaa la yónni. Ñun de ki la yónni bëggoon nañ nga wax ñu li mu la yónni. Yonent Yàlla Nuux Di leen xamal mbirum Yàlla, di leen wax ne Yàlla day mooy ki nga xam ne moo ma bind te moo leen bind. Man day woo gii ma leen di woo, dama leen di woo ngir ngeen kennal Yàlla, ngir ngeen jaamu ko. Woowu ma leen ngir ngeen di ma jaamu, woowu ma leen ngir ngeen di ma liggéeyal, woowu ma leen ngir ngeen di ma yëkkati, woowu ma leen ngir ngeen di ma fay. Dama leen a woo ngir ngeen ragal Yàlla, di ko kennal, di ko wéetal. Dama leen a woo ngir ngeen soppi seen caaxaan yi. Dama leen a woo ngir ngeen xam ne ki bind asamaan si, bind suuf si, di wàcce ndox mi, ki def gàncax gi, ki nga xam ne mooy def seen soxna yi di am doom, kooku day moom a yónni tey. Bi mu leen waxee lii ba noppi rek, ñoom itam ñu tàmbali am seeni laaj di ko ko laaj. Am jëmm ci dox ba tolloog moom ne ko: Yàlla ñàkk fulla yi nga fi lim yi yëpp mu bind ko, nga ne moo bind ay malaaka, yow wax nga ne moo bind asamaan si, moo bind jant bi, yëpp moo ko bind, ba noppi mu la yónni yow mu doyadi bi nga xam ne say nelaw doyut. Yàlla day ko manqué la. Keneen ci ñoom daldi koy wax ne ko: ñun day bëggoon nañ nga wax ñu fu mu dëkk moom Yàlla, buñ demee mu wax ñu lim bëgg, ñu xool ba xam mën nañ koom déet. Am ci ñoo xam dañ ko wax ne ko: yow day Nuux, bu fekkee ne danga rafle ba bëgg ñu fay la, te ñu laa fay te nga noppi, lii de lañ mën ak yow, waaye bis boo ko nanguwul dinañ wax waa dëkk bi, dinañu la dóor ba nga faatu. Noo xamal leen ne man day woowuma kenn ngir ngeen di ma kennal, dama leen ne woo ngir Yàlla mi nga xam ne moo bind. Yàlla nag du kenn ku ñuy gis. Bi mu waxee lii nag, ñaay tàmbali nag gën a yokk seen mbañal ci moom, di ko dóor, di ko tox-toxal. Ñu néew ca ña nga xam ne ñoo nekk ci dëkk ba ñoo ko gëmoon. Dóor yooyu ñu koy dóor nag, mu mujj wax suñu borom ne: yow de Yàlla yaa ma yónni ci ñoom, te gis nga sa jaam ñii de. Mu ne ko: rabbi qad tara ma yasnahu bi ibadaka. Mu ne ko: yow Yàlla, gis nga sa jaam ñi li ñu liggéey ci sama jëmm ji, ñi ngi may dóor, ñi ngi may toroxal. Yow de sama borom, bu ma sañoon nga gindi leen, jubbanti leen. Ñoom ñu lànk rek nekk ca lañu nekk. Mu leen di woo rek. Mag ñi ku ciy dem bay faatu, dangay woo sax njaboot ba mu ñëw, nga leen na ngeen moytandiku góor gi ci sikkiñ bi, ndax moom day saytaane la te yàq la. Ñii nga xam ne ñoom ngeen di jaamu, muy wuddan mi ak suwaax ak yaquusa mi, na ngeen leen fonk, ndax seeni maam moom lañu bàyyeeloon, moom la ñuy bàyyeel seeni baay, moom lañ leen di bàyyeel. Na ngeen ko toppatoo ba bu ëllëgee ñeneen ñi ñëw ci seen ginnaaw itam buñ dikkee ànd ak yéen ci liggéey boobu. Kon ñoom naru ñoo jug ca lañu ne. Waaye Nuux moom continué wooteem booba rek. Dem nañ ba mu yàgg, Yàlla suñu borom daal def ci ñoom bekkoor nag, dëkk bi nanguututa taw. Jigéen ju fa am doom rek, bu doom ja juddoo day daal di dee. Mbir moomu jaaxal leen rek, ndax ku toll diggante ba war a am doom rek, bu sage-femme yi ñëwee rek, bu doom ja juddoo rek dañuy déclarer ne faatu na. Ñu ne nag dee gi nga xam ne moo fi am ak bekkoor bii nga xam ne moo fi am, du kenn ku ki nga xam ne mooy doyadil suñu Yàlla yi. Daan ne ko nag dangay dakkal sa woote bii nga xam ne moom ngay woo, mbaa ñu génne la dëkk bi. Fekk Yàlla moom bi mu ko yónni da koo yónni rek ngir bëgg ñu jubbantiku, bu ko defee mu tàbbaleen ci yërmandeem. Moo tax mu ne leen: yaa xawmi inni lakum nasirun mubiin. Man de dama dikk rek ngir di leen gindi, di leen woo. Ani ibadullaaha, ngir ngeen jaamu Yàlla, wa taquhu, ngeen ragal ko, wati'uuni, ngeen topp ma woon leen yoon wi ngeen di jaar. Su ngeen defee li day yaxfir lakum min sunubikum, Yàlla na leen jéggal de. Waaye su ngeen ko deful nag ba bis pénc ba ñëw, lépp lu ngeen jëfoon Yàlla dina ko àtte ci yéen, te yërmandeem dina leen ko nëbbu. Mu leen di woo ñu lànk. Nuux daal di jàkkaarloo borom ne ko: rabbi inni daxawtu xawmi laylan wa nahaaran falam yazidhum du'aa'i ila firaaran. Yow day Yàlla yaa ma yónni ci ñii, Maa ngi ñëw di leen woo guddi, di leen woo bëccëg, waaye lu ma leen di gën di woo rek, ñuy gën di fittirlu, di gën a jur ak mbañal sama diggante ak ñoom. Wa inni kullama daxawtuhum li taxfira lahum jaxalu asaabihum fi asaanihim wastaxsaw siyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaaran. Yéemuñu ci sax, waaye dañuy jël seen baaraam yi, seen cati baaraam yi, di ko roof ci seen nopp yi, di muur, di ma wan ginnaaw, di ma doyadal. Woo naa leen ci suuf, woo naa leen ci kaw, ngir rek nga jéggal leen, waaye lu ma leen di gën a woo, ñuy gën di wane ginnaaw, di gën di muuru, di gën di jël seeni baaraam di ko dugal ci seeni nopp ngir bañ dégg li may wax. Suma inni daxatuhum jihaaran, mu ne yow de Yàlla, woo naa leen ca kaw, waaye it woo naa leen ci suuf ngir bëgg nga jéggal leen. Di wax ak ñoom naa leen: xanaa xamul leen ne su ngeen jéggaloo Yàlla, ngeen tuubal ko, di ko jaamu, suñu Borom dina def ci seen réew mi naataange, dina wàcce ndoxam mi, dina génne gàncaxam gi ci biir suuf si. Su ngeen jaamoo Yàlla, kennal ko, seenum njur dina yokk, seen jàmm dina bari, lu ngeen bëgg ci Yàlla mën na leen ko defal. Waaye ndekete ñoom moom lii la ñu bañ a dégg rek, di ko dóor rek ak di ko bundoxataal. Noox mooy yonent bi ëppoon dañ daan dóor, ndax ku barkeelu rek boo noppee sa morom day ñëw barkeelu. Mag ñi dañ daan dóor, gone yi di dóor, dañ koy dóor ba jàpp ne dee na. Buñ ko wanee ginnaaw ab diir, Yàlla yebal ci moom ngelaw, bu ko ngelaw li ëffee rek mu daal di jóg toog. Mu nekkee loola diir bu yàgg yàgg. Bi mu demee nag ba am lu toll ci 600 at di woote te mënuñoo fexe ba wuyu ko, kuy faatu rek daal di dénk sa njaboot ne ko na nga moytandiku kii. Mu doon am ndénkaane moo xam ne dañ koo fonk lool, ku ci faatu dénk sa njaboot na nga moytandiku góor gi. Waaye Yàlla di muñ loo rek non defal ko fanam yu gudd lool ba noppi nit ñi dëgër bopp. Bi mu demee ba ay jamono nag, moom Noox, Yàlla daal di koy xamal nag, mu ne ko: nag yow Yàlla, maa ngi lay xamal ne ñii nga ma yónni day, li nga ma jotalee ci ñoom lépp maa ngi koy jotali. Ñi ngi may dóor, ñi ngi may génne, lu nekk ñi ngi ma koy def. Sunu Boroom xamal ko nag ne ko: xanaa xamoon ne ñii nga xam ne ñoom ngay woo, man maa namoon ci ñoom ñu wuyu si la. Xanaa xamoon ne ñoom ñii nga xamante ni ne ñoom laa yónni, yow laa yónni ci ñoom, ne la leer ne amul kenn koo xam ne ci góor ñi waajal naa ko mu am doom, doom joo xam ne day dugg ci diine ji. Bi mu ko waxee lii rek, Nuux nag daal di xam ne kon ñii moom dootuñu gëm, ndax bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nanguwuñoo gëm, te ñi ñuy jur itam kenn du ca gëm, Nuux daal di xam ne nag kon ñii moom bàyyi leen fi musiba la. Wa qaala Nuuhun rabbi laa tasal ala ardi minal kaafiriina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illaa faajiran kafaara. Mu ne kon nag yow Yàlla, ñii bu leen fi bàyyi mukk ñuy gën di wasaaroo, di gën di jur, di gën di yàqu. Lu ñu gën di bari rek di gën di yàq sa suuf si. Kon bu fi bàyyi kenn, ñoom ñëpp rañaane leen, nga jële leen fi, wutal fi ñeneen ñoo xamante ni ñoom buñ dikkee nañ mën a jaamu la. Kon Nuux njëkk muy ñaan Yàlla di ko wax naan ko bu fi bàyyi kenn, dafa dem ba xam ne sunu Borom xamal na ko ne ñi fiy des di feeñaat jamono amu ci kenn ku lay gëm. Mu xam ne nag ginnaaw dañ fiy gën di nekk di gën di mooy Yàlla, amuñu fi njariñ. Bi ñu waxee loolu Nuux, sunu Borom daal di koy xamal nag ne ko ñoom day dinaa leen yar, sa ñaan gi dinaa ko nangu, dinaa leen fi jëlee ñoom ñi nga xam ne nanguwuñ maa gëm. Ñi nga xam ne ñoom a fi gëm dinaa leen fi bàyyi te dinaa leen musal, dinaa wàcc sama mbugal seen kaw bañ xam ne maa leen moom te maa leen bind, maa sañ ñoom lu ma neex. Daal di koy jox nag ndigal ne ko demal nga dem liggéey ak gaal. Wasnaxil fulka bi ahyunina wa waxyina. Bi mu ko waxee ne ko sant ko mu dem liggéey rek ak gaal goo xam ne dafay waajal génne am ndox. Nuux xamul luy gaal. Moo tax ku ñu wax wax bu ne bi ko sunu Borom waxil yi xala rabbi wa maal fulku, mu ne ko waaw yow sama borom, lan mooy ak gaal? Sunu Borom ne ko baytun minal xasab yajri ala wajhil maa'i xataa arixa ahla maxsiyati wa arixa ardi minhum.
Yàlla ne ko ak gaal kër la goo xam ne ñu ngi koy liggéey ci ay bant. Boo ko liggéeyee ci ay bant ba mu fatt nag, dinaa balal am ndox, taw am ndox ci seen kaw, labal leen wa arixa nag ma noppal wéetal ardi sama suuf si minhum ci ñoom ñii. Ginnaaw ñoom ñi ngi ci sama suuf, maa leen bind bind suuf si, jaamuloo leen ma, ñu lànk nanguwuñ maa jaamu. Defal lii ma la sant, defaral gaal goo xam ne yaa ngi koy defaree ci ay bant. Boo ko defaree ci ay bant nag ba noppi, man Yàlla dinaa tawum ndox ci kaw, dinaa balal ndox ci suuf, dinaa leen labal, dinaa leen muccal yéen ñi ma gëm. Bi ñu waxee lool Nuux, xaala Nuux, Nuux daan ne ko yaa rabbi aynal ma? Mu ne ko waaw yow sama borom, ndox mi ngay wax ak gaal fii amul géej amul dex, fu ndox mi di jóge kon? Xaala yaa Nuux inni ala ma saa xaalir. Yàlla ne ko yow Nuux, xanaa xamoo ne lu ma bëgg rek mu am. Yow koy defal li ma la sant rek, fexeel rek nga def ak gaal, ndox mi fa muy jóge bu yegsee di nga ko xam. Ndax moom li ko jaaxaloon mooy fan lay defaree ak gaal, ak bu defaree gaal gi fu ndox may jóge. Yàlla dalal xelam na ko defaral gaal gi ma la sant rek. Li nga xam ne moom moo ci des nag te mooy ndox mi, su jotee rek di nga ko gis. Yaa rabbi waaye nal xasab. Mu ne ko waaw yow sama borom, gaal gi nga may defarloo ne damay wut ay bant, fan laay jële bant yi? Yàlla daal di koy jox ndigal, joxoñ ko garab ne ko demal nga jëmbat ko, te di ko suuxat, te di ko seetaan, te di ma déglu. Nuux nag daal di dem wut garab ga ko sunu borom sant, daal di koy jëmbat nag, def li ko Yàlla wax, muñ mbuugal ma ñu koy mbuugal, tey continuer wooteem ba nag, boole kook di suuxat garab gi te di ko xool, tey diglu Yàlla, tey muñ. Kon Nuux jëmbat na garab ga, ma ngi koy suuxat, ma ngay xaar ba xam fu garabam gi di mujje. Insha allahu rabbi bu ñu fi dellusiwaatee suba ak jàmm ci seen jotaay bii nga xam ne mooy leeral, dinañ fas yéene ànd ak yéen li desoon ci yonent Yàlla Nuux. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM. Di nuyu baax soxna maam Ami Mbàkke Dendey moom Serigne Mourtala Mbàkke, mi ngi fii ci Touba bassin bi. Di nuyu soxna maam Boussa Mbàkke Tamba moom Alaaji Fàllu, mi ngi fii ci Touba. Di nuyu itam Serigne Moustapha Mbàkke moom Serigne Abdou Lahad Mbàkke, mi ngi ci Daaru Minam. Di nuyu waale Serigne Abdou Lahad Mbàkke moom Serigne Soye bu di ko ñaanal bu baax a baax. Di nuyu Serigne Fallou Fall xalifa Serigne Cheikh Khady Guèye ak sëñ Kamal Fall, sëñ Assane Fall moom sëñ Modou Moustapha, ñoom ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi bàyyi xel, maa ngi leen di ziare. Serigne Yaxya Bousso ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Serigne Bousso be ñang ñu ngi koy ziare. Di ñaanal bu baax Serigne Takko Mbàkke moom Serigne Mourtala Mbàkke moom Xaadim Rasul. Di nuyu soxna police la ca kër sëñ Mourtala ak soxna maam Xariloo ca kër sëñ Mourtala ak soxna May Ñang ak njabootu sëñ Mourtala Mbàkke Xaadim Rasul yëpp maa ngi leen di ñaanal. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM. Yàlla mooy borom jàmm te am ko te kum defal jàmm nga am jàmm. Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.